Ñi moytu leen sa jëfi tey daal mooy sa jëfu ëllëg. Lii de wóor na ma. Sama gént gi, sama gént gi man yéen ma si àdduna. Su ma xoolee sama ginnaaw, sama xol jeex. Su ma xoolee sama ginnaaw, wéccu daldi am. Waaye démb tax ñu naan tey. Waaye
Eh, yow lan la? Lan la lu xew?
Lan la mooy lan? Yow looy def nii?
Doo ma bàyyi ma nelaw ngir Yàlla.
Bàyyi nga nelaw. Xoolal, xam li ma lay doy moo tax ngay dof dof. Mais yow chaque guddi nii la depuis kañ?
Yow lu tax tout le temps su may nelaw nga di ma yee? Temps yëpp sama bopp day metti ndax yow. Bu ma yeeti bàyyi ma ma nelaw.
Waaye bu ma yee mooy waxu lan? Loolu lakk wala lépp la.
Comme que doo ma bàyyi ma nelaw, xaar ma wuti feneen fu ma tëdd. Sonal nga ma.
Waay yow mais
kenn mënu fee nelaw. Kenn mënatu fee nelaw. Su may nelaw mu di ma yee, sama bopp baa ngi metti sax. Foo kii moom sonal.
Waaye yow Aji.
Lan la?
Mais yow man dama bëgg a xam yow lan nga doon ci man.
Lan mooy loolu?
Non, yaay kan ci man? Lan moo tax ñuy bokk kër gi, bokk néeg bi, bokk benn lal bu ñuy fanaan? Yow yaay kan?
Man de man Ousmane jaaxal nga ma. Maay sa jabar bu dee loolu nga bëgg a dégg.
Mais sama jabar nga. Mais ndax nga mën a nekkee sama jabar ba pare ñetti weeru Yàlla nga may tere sa bopp?
Ousmane ñaaw nga làmmiñ de. Terewuma la sama bopp. Damaa am problème, dama sonn fii ma nekk.
Mais ban problème nga war a mën a am ba ma mënul wax man sa jëkkër? Mais soo feebaree wax ma ko.
Ñaanal ma jàmm. Feebaruma, dara jotuma, lu jotul dërëm jotuma. Bu ma ñaanal feebar de.
Aji déglu ma tuuti. Bu fekkente ne danga maa bëggatul wax ma ko parce que moo ma gënal lii nga may teg.
Nan laa la mën a tànnee bëgg la ba pare wëlbatiku bañ la? Munoo di xalaat li ngay wax.
Ne prends pas la chose à la légère, Adji. Parce que lii c'est la troisième fois ma ciy wax ak yow. Dootuma ci waxaat ak yow.
Gis nga yow, xam nga lan mooy sama problème? Danga ñaaw njort. Ñaaw njort baaxul ci nit. Bàyyil ñaaw njort. Ah.
Dootuma ci wax ak yow de, mu leer ci yow.
Ah. Maa ngi tëddi man. Nga ma trop.
Waaye bi nga ko waxee loolu, lu mu la tontu?
Jeewo daal su ubbee gémmiñam, yow mii fa nekkul woon yaa ubbi sa bos. Benn baat aji tontuwuma ko.
Xam nga Ousmane, yow ba mu dooree nga waroon ñu wax ma ko. Bu fekkoon ca commencement ba nga ma ko waxoon, kon ba tey ligganti naa ko. Ndax aji mënu ma të. Waaye yow sax yaakaaroon ne am nga lenn loo ko def Lu ko metti ba tax muy doxalee noonu?
Lu ma ko def? Non, non. Man daal ci li ma fàttaliku lu ñu mujjee waxante mu xaw a ñagas. Te loolu sax, loolu, non, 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 loolu mënul tax mu mel ni mu mel nii.
Déet.
Loolu du dara.
Amul bu amul nëbbu de, bu ma nëbbu dara, waxal.
Yow xam nga aji daf ma mës di topp pour que su may dem Europe ma yóbbaale ko. Te it digoon naa ko ko. Mais biñ ci mujjee wax man ak moom, dama ko xamal ko ni xamuma kañ laa koy mën, parce que yow miy toog sama situation ump la, damay serrer la ceinture. Day cher ci man. Donc mënaguma ko, taxuma kañ laa koy mën a def, wax dëgg Yàlla. Bi ma ko waxee mer na ñaari fan, ñetti fan buddee, mais après jubóowaat nañu, melaat nañu meloon. Tegaat na ci ay ñaari weer doog a jékki-jékki rek mel ni mu mel nii. Man xawma lan la.
Waaw, léegi dangay bàyyi, man dinaa wax ak moom. Bu ko defee dinaa xam nu may def, incha Allah.
Jeewo, man xawma lan ngay wax ak moom, xawma lan ngay def ak moom, mais big wax naa ko benn wax. Te loolu ma ko wax moom lay def. Nee naa ko biig mooy la troisième fois ma koy woo di ko jéem a delloosi pour teg ko ci yoon. Nanguwul changer, nanguwul ma déglu. Man Ousmane dootuma toog ak moom ñuy wax ci problème boobu.
Ousmane, defal ndànk. Góor du gaaw a découragé. Te man yarewu ma la woon nii de. Li ma bëgg mooy nga tey, ndax ñoo xam nga ñun jigéen ñi dañoo bëri ay caprice yu ndaw ndawaan, surtout ay benke ñenke yu kenn xamul, surtout bu ñu nekkee góor goo xam ne mu leer nañu kii bëgg nañu ñu, façon bu ne la ñuy def. Man nee naa dinaa ko liggéenti, am dama laa doyatul bopp, dinaa ko liggéenti boobu ne kocc ne koros aji itam mënu maa të.
Adji Coiffure, bonjour. Ça va bien? Merci. Ça va? Ah, Diaw. Ça va? Ne quittez pas. Adji, téléphone, c'est pour toi.
Kan la?
Jeewo la.
Xaaral tuuti, ñu ko waate la, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Allo? Ah, Jeewo, naa def? Oui, ça va bien, merci. Aha. Mais yow, cuuraay bi nga may dafa neex. Neex na trop kay, Jeewo. Merci waay. Merci beaucoup. D'accord. Ah? Wóor na ma ne Ousmane moo ñëwati foofu di wax. Waaw. Mais man dama xamul lu tax muy dramatiser situation bi bay ñëw di ñëw ci yow di wax. Waaw, d'accord. Waaw, su ma wàccee dinaa ñëw. Su may pare di ñëw. D'accord. Merci beaucoup. Au revoir. Yow nit nga yow. Yow lu la dal?
Mais yow lan la?
Looy demee ca marché ba di fa yéebaane sunu sëy bi?
Waaye yow ban marché?
Ban marché?
Xam nga lu ma lay xamal, bu fekkente ne Jeewo moo tax ngay wax, Jeewo sama mag la. Ba pare yaay la ci man, déglu ma ba mu pare. Samay problème dama ko mës a waxtaan ak moom te du yow yaa tax ma bàyyi ko.
Xam nga lu ma la yëgal nag, muy Jeewo muy keneen laa yemale. Gis nga sunu sëy, yoon yi kenn nekku ci. Dama la wax ba tàyyi ne bu ci dugal kenn. Tu m'entends?
Franchement, Adji, man je ne te reconnais plus quoi. Mais yow ni nga mel mooy lan?
Xaw ma ci dara. Tu es irresponsable. Sa sëy, sa sëy la, du sëyi keneen. Est-ce que Jeewo mi ngay wax nii, est-ce que xam nañ ci moom dara? Sëyam, est-ce que xam nañ ci dara? Xamuñu ci dara.
Mais yow lan moo la jot?
Dama la ne, je n'ai plus à m'expliquer ailleurs concernant mon ménage. Ça ne regarde personne. Tu m'entends? Que ça soit la dernière fois. Lu la wokk rek nga dem di boole ji. Mel ni gone. Dama ñàkk fayda waay.
Lamine, kaay toog.
Papa, lu tax sama yaay mel ni mu mel tey?
Sa yaay nan la mel?
Dafa soxor si yow ba pare sax.
Loolu du dara ci moom. Dina changer léegi, xëy na xol benn naqari rek quoi. Mais nag yow léegi nga war a tëdd de.
Waaw papa, dama bëgg Astu ñëwaat ci kër gi.
Si papa, loolu moom du yomb de. Ba xam nga Jeewo presque yaay la ci man.
Te yow xam nga ni Jeewo amul doom. Jeewo moo jël Asu. Man mënu dem di ko nangu ji. Et puis yow sax loo fi doy Asu?
Dama wéet ba pare sax.
Ba pare?
Depuis ba mu demee ba tey ci la sama yaay commencé def li muy def.
Bon, écoute, xam nga léegi nu ñuy def ah? Man après dinaa dem ci Jeewo, dinaa waxtaan ak moom, comme ça ma jël Asu mu ñëw am fi ay fan ak yow. Ok?
Ok.
Waaw, léegi nag demal tëddi ah.
Ah, sonn. Ousmane.
Waaw.
Man ak Kodou dañu war a dem Kaolack demain parce que sama yaay dafa feebar.
Ko demee nuyul na ko.
Papa, xanaa yow doo lekk?
Man xiifuma, Lamine. Mais nag yow da ngay lekk ba suur ah. Léegi boo doyalul nga jël lii boole ko ci. Soo paree nga dem ci biir jël sa cahier nga jàngi ah.
Ok. Waaw papa, wax ma kañ la sama yaay di mën a ñëw?
Ah, loolu nag xamuma ko, xëy na léegi mu ñëw. Ay xawma kañ la de.
Lu tax xamoo ko?
Bu muy dem waxuma ko. Ok, soo paree nga dem tëdd ci biir ah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Oh, maman chérie. Laa namm naa la. Ça va? Ana Jeewo?
An sama yaay?
Sa yaay dafa tukki, sama moo feebar.
Waa ana Lamine?
Lamine tëdd na.
Maa ngi nii.
Hey. Ah bon?
Bandi bi tëddeegul. Alors am nga ko lay wettali.
Ah, c'est vrai, a songoog de, yow mi ko doon réclamer.
Guerrier.
Ok, soyez sage, hein.
Ok.
Grand la.
Na nga def?
Ça va, tranquille.
Tu as la forme?
Ben, du tout. J'ai le pressentiment que bi wéet na de, soxna dafa dem.
Ouais, dem na. Dem na en fin de compte.
Gis nga, dama toog rek suma xel nekk si yow. La moo tax ma ne xaaral. Dama def yëpp laa bàyyi, mais xaaral ma ñëw wéet.
Non, t'as fait une bonne chose, hein. Waaw, wéetoon naa quand même.
Waaw, mais grand, mënoo jël décision, mënoo xool benn affaire là.
Mais lan nga bëgg ma def ko?
Mais nga fase ko. Ah mais excuse-moi, nga wala nga takk ñaareel. Quand même, c'est pas la meilleure femme du monde ou bien la seule femme du monde. Aji mu nekk yàgg si bàyyi, grand frère.
Mais Pape.
Ah.
Man aji daal def naa du ma ko mën a bàyyi noonu quoi.
Comment?
Nu ma jël benn décision à la légère, Pape, parce que problème bi mooy que Astou am na chance parce que moom mi ngi ci jeew.
D'accord.
Mais tey Lamine su ma fase woon aji rek, Lamine day am problème.
Écoute, moom mooy jigéen. Est-ce que xalaat na xale yi? Est-ce que xalaat na avenir u Lamine ak chose ak Astou? Ah, léegi yow nag yaa fi nar a nekk sekkal yi, yow yaa koy endurer, c'est ça? Mais comment se fait-il que grand benn soxna si bëgg a briser sa carrière? Mais fàtte ko, au nom de Dieu. Ah.
Bon, j'ai besoin de voir un peu plus clair en moi, quoi.
Comment?
Suma xel daal.
Oh, tu parles, grand. Écoute, c'est vrai, excuse-moi. C'est que suma xol moo xaw a tàng quand même. Mais grand, grand, mënoo gis leneen lu gën a leer lii. Astou mu ngi nii, ok? Elle est bien chez Dieo. Mais moom aji, est-ce que aji moom xalaat na loolu? Xalaatu ko. Xalaatu ko. Donc moom lu mu xalaat, xam nga mooy lan? Te mu taxaw mooy nëbbatu la. Un point, c'est tout. Dee na ak jeex na la. Ñoo yem ah. Comment nga taxaw fi na misère ay karankaran? D'accord, c'est vrai que du man maa lay dicté na woo doxal sa jëkkër, sa jabar du moins. Ngay jox pouvoir. Fi dafa am fi dafa mën am pouvoir. Tu es le maître des lieux.
Je sais.
Alors waaye gars yi di am ay ñeenti jabar, quatre jabar, yow benn femme bii bëgg a briser sa carrière.
Waaw, mais aussi li ma la wax la rek quoi, man daal je ne peux pas agir à la légère quoi.
Mais comment? Mais gisoon ma wax kii Jeew, mais Jeew dafa mer. Et puis Jeew man li ma wax la wax, parce que bu taxawee ak Jeew di waxee noonu noonu, c'est parce que nobatu la. Ok, làkkuma la chinois, làkkuma la ay xawma japonais ou arabe. Li ma wax, c'est très clair. Elle t'aime plus, elle t'aime plus, et puis oublie-la. Point. Tu refais ta vie, papa.
Chérie.
Waa, xam nga li ma def, est-ce que wóor na?
Loolu lan la?
Bàyyi sama reer ba fee, ñëw fii tëdd sa wet di la raay.
Looloo jaadu.
Waaw, waaru sama bopp.
Looloo jaadu.
Waaw, yu ma. Xam nga man dama la bëgg-bëgg boo xam ne daf ma jaaxal man ci sama bopp.
Loolu.
Su ma la gisul duma xam lu may def. Dama yaakaar ne sax mënatumaa dund sans yow.
Ah mais nag man loolu laa yaakaar ne xanaa mooy mbëggeel, te it bëgg ma xanaa moo tax nga sëy ak man, soxna si nag.
Waaw, waaye bëgg nit ba boo ko gisul doo mën a lekk.
Wala ci man tam noonu lay demee de. Su ma sañoon tout le temps dama lay gis nga nekk sama wet, muy foo di ree, ngay tëb di dal, nga bëgg daal épanouir.
Bon, xanaa doo ma wutal loolu de mooy nag, doo ma wutal wujj xanaa nag.
Wujj? Lu ma koy doyee? Musuma toog ba mu ñëw sama xel.
Ah, man de xam naa ne ba mu wutalee wujj moom, loolu moom duma ko mën a support. Jaral na ma sax dugg si géej gi.
Eh, arrête.
Man bëgguma la bokk ak kenn.
Yow yaa gën a xam ne man je ne pourrais pas supporter de te voir souffrir. Doo bëgg nag soxna si.
Non, tu es adorable, chérie.
Xoolal, le fond du problème, xam lan la ah?
Oui, je te suis, vas-y.
Dama ko bëgg ba léegi.
Grand, oublie-la. Fàtte ko. Fàtte ko, tu peux avoir meilleur. Billahi, Yàlla xol lay fay. Fàtte ko, fàtte ko. Wala nga suba, je sais pas quoi. Ah, et puis sax du yooyu. Ah. Xool ku nekk nii, xool moo tax nga yore photo nii la.
Non.
Ça alors, mais yow gis nga, yow gis nga grand, yaa ngi bëgg a nekk ay indo ah. Ah.
Affaire xol la, affaire xol la.
Kii kan la xanaa? Kii ay xool, kii kan la?
Xamewuloo kii?
Non, non, ça me dit rien.
Daba.
Ah, Daba. Waaw, tu as vu grand, yow tu as un bon passé ak gel yi. Yow da nga doon taal tëmbal sa gel ngoon, léegi gel bi bëgg la tombé la na.
Bañal, bañal. Refais ta vie. Dara ñëwagul.
Kii la ma benn affaire bu doy waar mos dal sama diggante ak moom ak Aji.
Ah oui?
Waaye.
Sacré Aji. Aji, Aji du nit. Aji du nit. Xaw ma bébé épileptique la, xaw ma de genre yooyu nga xam ne ay clinique la ñuy juddoo, xaw ma màggee clinique, nekk si crèche ba am ay 50 ans. Amuñu yërmande, je t'assure. Je t'assure, c'est pas des humains. Xool ni nga baaxee, xoolal léegi nga bëgg a dem tey karang karang. Grand, reviens, ok? Fi mu nekk maa ngi fi. Maa ngi fi, je suis à ta disposition. Moralement, naa la jéem a soutenir. D'ailleurs, je l'ai dit à Diaw, moo tax mu indi sa doom, ok?
Ok.
C'est bien?
Nice.
Test. Xaaral ma lekk des ci reer bi.
Depuis bi nga demee ba tey si la sama yaay mel ni mu mel. Nu mu mel? Day guddee tëdd te su sama papa ubbee gaa gémmiñam rek muy xuloo moom.
Waa, sama yaay kañ la commencé di def loolu?
Ah, xaw ma ko nag, mais depuis tant que du àndeek waajoo ci salon bi si la commencé def loolu mel.
Ban waay?
Ah, xaw ma waajooj de, mais waajooj kon nu sama papa di waxalee sama yaay noonu lay wax moom. Dafa mel ni sax moom mooy sama chefu yaay.
Sama yaay nee na sama maam dafa feebar te sama bàjjen Jeewo woote na fi téléphone mu ne sama maam dara jotu ko.
Ah!
Waa, lan la?
Xam naa lu ñuy def ba sama yaay ñëwaat ci kër gi.
Lan la ñuy def?
Damay woote, damay composé jox la ma feebar feebar. Léegi nga ne man dama feebar. Léegi nag ñu dem. Léegi pour sama yaay ñëw si suba, nangu nga?
Waaw. Allo. Sama maam, sama yaay laa soxla woon. Lamine moo, allo, yaay, Lamine moo feebar te nee na yow kese lay laaj. Sam papa daa ànd ak tonton Pap. Déedéet, ba muy génn Lamine dara jotu ko woon.
Waa, ana Aji yow?
Yaay, Aji mi ngi ñëw.
Aji guddee na tey de.
Mi ngi ñëw de.
Waaw yaay, yow tëddagoo ba tey? Man defe woon naa ne dina fekk nga nelaw bu yàgg yàgg yàgg.
Ay yaay, bu ma ne ay yaay, bu ma ne maam benn bëñ. Yow li ngay dox lan la? Li ngeen di dox lan la?
Waa, lan la?
Ba ngeen ñëwee Kaolack ba suñu jonn Yàlla tey, suba gu ngeen xëyee ànd ak waa ji ci otoom bi, bala ngeen ñëw tëdd naa bu yàgg ba nelaw.
Yaay buy, jàmm rek la Jàmm rek la ñuy dox.
Waa, lu xew?
D'ailleurs sax man suba teel ma ñibbi, incha Allah.
Waa, kii sax mooy kan?
Yaay, kooku xaritu Moussa la.
Xaritu Moussa. Yéen nag jaaxal, yéen a ngi may bëgg a jaaxal. Ah? Waa Aji, yow laay waxal. Yow daal lii nga nar a dëkk rek.
Ah, ci lan?
Xamoo ko? Damaa bëgg nga wax ma sa diggante ak Ousmane, ban problème moo ci nekk?
Daf fi ñëw wala dafa téléphoné? Loolu rek la tàmm moom, boole daal moom mën na ko ba mu jeex tàkk.
Ñëwu fi, téléphoné wu fi. Jeewo woote na fi ñetti yoon, Pape woote fi ñaari yoon. Kenn kenn ci ñoom nangu maa wax lu xew, waaye man magum jëmm laa, xam naa am na lu xew. Am na lu ngeen may nëbb?
Waa Aji, comme que sama yaay mi ngi insisté, wax ko li am rek, wax ko dëgg gi.
Yaay buy daal, umpalewuloo ne ba ma sëyee ak Ousmane ba tey, lu ma ci dajul amul. Muñ naa fa lu neex, muñ naa fa lu naqari. Léegi jii nag nga xam ne nii Yàlla may na ko lu ne, lu ma ko wax ne defal ma mu bañ, lu ma ko munti wax ne defal ma mu bañ, loolu nag laa mënatul.
Yow war ngaa nekk fii di ŋàññi Ousmane. Yow yaay purux doo gërëm ñamu daaw. Ma ni, sa premier salon coiffure kan moo la ko ubbil?
Mayu ma ko woon de, daf ma ko lebaloon. Chaque fin du mois dama ko daan jox xaalis, fay naa ko nag ba deselatuma ko dara.
Yow.
15 deselatuma ko ko.
Déglu ko, bu ko dog, bàyyi ko rek bu eggale.
Ba pare teg ci, tout le temps daf ma doon wax naan dinaa la yóbbu Europe, nga passé fa ay vacances, en attendant ma di la préparer benn somme bu conséquente pour nga mën a commerce. Fan yii yëpp lu ma ko ci wax mu naan maan sama loxo jotul sama ginnaaw, yaakaar naa ne sax dootuma ko mënati.
Dafa iñaan, dafa soxor. Moom daal dafa ne bu Aji amee dem ba ko fi.
Gis nga yow, dangay fo. Ni ngeen di sëy ak ñun di sëy du benn. Ñun dañ daan sëy ba jeex tàkk. Yéen na xale tey nu leen neex sëyee. Waaye dañ ni ñu lu sa jëkkër yekk sa doom. Waaw. Moo am.
Ma defee ne boo amee jëkkër da ngay sëy rek ngir Yàlla rek tax. Su amee bànneex ngeen bokk bànneex bi, su amee naqar ngeen séddoo naqar ba mu sedd guy. Wa illaa yow da nga doon sëy pour mu yóbbu la Europe, loolu taxoon ngay sëy ak moom.
Yaay booy, dama ni aji mii magum jëmm la, bàyyi ko mu lijjanti boppam. Aji mën naa lijjanti ay problème am. Loo bëgg aji toog croisé ay loxoom daal ba màgget fii, Ousmane ne ko fi ñukk na yekk bu naqari jaar di fa takkal ko ñaar teg ko ci kaw.
Gis nga yow, xaw ma foo ma toppee, dañ ni néeg bu ne am na maram biraan. Yow yaay sama maram biraanum néeg. Ni nga mel yow rek a ni mel, waaye man aji mii laay waxal. Yow ba ma la xamee ba nëgë ni jur la ci farata Yàlla sunu sama mosoo digal kenn ndigal lu rafet. Waaw.
Dem ko jéggi kër Aji Ndeye Ndiaye gël tàppe ñibbi si boobu ba léegi gisuma la.
Jeew, man awma jot sa yóbbante yooyu. Ousmane, yoo xam nga ne anu fekk nga ko fi.
Wax Ousmane wala say wax?
Samay wax ah, waxu Ousmane moo ñu fi daje. Mais man am na yenn affaire yu may rek la jeewoo. Ousmane bi nekkee booy ba léegi musul fekkee réunion, man musuma ko rappelé bokk. Yow nga bëgg ñëw fi di wax affaire karang karang ah. Jeew.
Waaw, xam nga benn affaire am na.
Ban affaire?
Xam nga diggante Aji ak Ousmane man mu ngi may commencé dépassé.
Jeew, il suffit d'analyser froidement cette situation. Aji bëggatul Ousmane. Ousmane nobeem dafa des si Aji. Te Aji wóor ba wóoroon na ma wóor Yàlla nag Aji tooxi doona jigéen tooxi doona la. Man gel boobu man je la piffe pas. Bien ba nga jóg si ah.
Man de lenn ma jaaxal.
Lan par exemple?
Moom nee dafa seeti yaayam Kaolack. Loolu gaa gisuma ci benn inconvénient. Mais le problème mooy à chaque fois bu ñu téléphoné du fa nekk ci wetu yaayam, xanaa ko seeti ku feebar di fa toog.
Yaayam, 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 dégg nga ko téléphone. Jeew, yaayam dafa feebar nga ni muy waxee ak nu muy xaaxataay nu muy ak nu mu neexee texe, kooku feebar na. Gis nga aji, billahi, gis nga aji, man femme boobu man jaaxal na ma. Te gis nga bu ñu si jógul ah dana jaxase Ousmane ah, te Ousmane il faut ma récupérer ko ah. Attention, parce que xamoon naa ne moom waaye ma ne waaye grand bi na ko taf, na ko taf, bàyyi ko. Un point c'est tout.
Xam naa ne ça devient incompréhensible.
Ah bien sûr, atiens xaaral rek, ça sent le roussi, dem leen rek. Man su may nekkul si bu ma kenn wax ay problème am léegi voilà.
Waa léegi yow yaakaar nga ni Ousmane su ma ko jéemee fexe poussé ko ci Ndumbe dina sotti de.
Mais dis-moi Diaw, c'est vrai que yow Diaw da ngay naax wala lan?
Ci la.
Mais Ousmane xaw ma ñaata at la def ak Ndumbe, mu paqueté Ndumbe dem takk aji ah, léegi diggante ma aji neexatul bu ko delluwaat. Xanaa yaay régler problème boobu. Kooku moom su may nekku si.
Sa yoon nekku ci.
Ce n'est pas mon problème.
Maa koy lijjanti.
Yaa koy lijjanti.
Te dina sotti bu soobee Yàlla. Maa la wax di.
Waaw, man sax yooyu sax man léegi man yooyu damay kii sax, jox ma 1000 s'il te plaît.
Yoruma.
Jox ma 1000.
Man yoruma, bu ma tojal yoruma.
Jox ma 1000.
Loolu doy na.
Papa. Yaa xam dina ma yóbbu parc zoologique.
Waaw, mais xaaral après mu xool suma agenda, mais rek dinaa la yóbbu samedi wala dimanche moom.
Waaw kay sax sama yaay ngi.
Nan la?
Yaay.
Naan.
Dina mën a ànd ak ñun parc zoologique.
Parc zoologique. Mais c'est dommage Lamine, man week-end bi duma fi nekk.
Yaay yow li ngay bokk voyager bëri na de.
Lamine, lijjanti yeeg yooyu rek waaye du dara. Allô? Allô, oui. Ah, comment vas-tu? Ça va bien. Na nga def? Bien, merci. Ah. Oui. Mais yow tamit waxtaan nañu waxtaan bu leer. Li ma la wax duma ci jële dara ah. Li ma la wax leer na. D'ailleurs man sax bu dee preuve rek, bu dee preuve rek moom am nga ko ba mu doy. Te waxoon naa la ne bul ma ooti heure yi sama kër parce que d'habitude heure yi daf may fekk sama kër. Ah, boo defee li la war dootuma nekkati jabaram. Non, tra yow tamit bu demee woon noonu dinaa ànd ak yow une semaine Kaolack? Bon, duma ànd ak yow une semaine Kaolack. Yow tamit nag bàyyi li ngay wax. Waaw, man dinaa def li nga bëgg, waaye nag yow tam defal lu am fulla ak fayda. Aha, loolu laa bëgg a dégg, loolu nag laa bëgg a dégg. Waaye léegi dinaa téléphoné Koddu, expliquer ko. À samedi. Allez, au revoir, bisous, au revoir.
Aji, xanaa moo nga am au moins tuuti pudeur.
Mais yow kuy téléphoné nan ngay duggee ci néeg bi? Maa ngi téléphoné.
Ma ni bu fekkente ni nii nga nar a continuer ak man ci kër gi, dama toog seen kër ba sa xel dellu soit ci yow ba pare.
Laay lay la laa wokkati bu gëj daje gestu dem sama kër. Man am naa kër, dégg nga, am naa kër, kër rek laa am nag moom. Waaw, boo yaakaaree ne su ma génnee sa kër gi du ma am fu ma dëkk, yaa ngi nax sa bopp. Yàlla bind na kuy sonn waaye bindul kuy torox de. Man duma kuy sonn man.
Wuyu ma.
Lan la yow, lan la? Waxal ma dégg.
Dama bëgg rek nga bàyyi sa xel ci xale yi.
Mucc yow boo bëggoon ma bàyyi sama xel ci xale yi, danga may ne toogal nga réfléchir, mais danga ma ne génnal kër gi, yow yaa ngi sa kër toog. Looloo la gënal, man it looloo ma gënal sax nag far. Sa bopp baa ngi fees dell ak poussière, kenn mënu laa defar. Génn ci mbedd mi di wëraalu rek. Li ma la doon wax dëgg la de. Jeewu daf ma bëggoon sër yére yu rafet, lu ma mayul amul. Wax dëgg Yàlla.
Ki daa aj yow ñoom jeewa daal say wax a ngi ci ñoom ba tey.
Mënuma leen fàtte moom.
Mënoo maa fàtte ñooñu. Man daal ñooñu ma waxati seen wax.
Xaw ma lu ngeen di këppaloo nopp. Yow aji laa wax sax ne kii mu wax mooy waxam. Waaw, damaa bëgg nag nga wax ma lan moo tax nga bëgg tas sa sëy bi. Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Waaw, foofu rek laa yem de.
Yaay daal wax ju bari ji jaru ko. Man xam naa tey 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 ñu ñibbi sama kër wala suba.
Man duma sa morom.
Comme fi lay nekk di wax xaw ma lan la.
Man duma sa morom, dégg nga li ma la wax? Sa kilifa laa, lu gif rëy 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 guuyee ndeyam.
Yaay.
Naam.
Yaa waxoon tànkoor dafa feebar, tànkoor doo ngi dara jotu ko.
Lamine, tan ko dafa feebaroon, dafa tane rek.
Waaye yaay, kañ ngay ñibbisi?
Kañ lay lan Lamine?
Ñibbisi.
Kañ Kañ lay?
Eh. Sa yaay dina ñëw. Jugal jàll fële fawi. Asu. Asu.
Naam.
Eh, xam nga lu ma bëgg? Nga ànd ak Lamine mi ngeen jàll ci biti toog fa fo. Dégg nga li ma la wax? Su fekkente ne da ngeen jógee, da ngeen a ñëw fi nar sonal seen yaay, ngeen delluwaat Dakar ngeen jóge woon. Jugal yow. Mas naa koo gis. Cim. Aji da ngay jooy?
Jooyu ma de, waaye damay am ay rëcc yu méttee méttee métti ci moom.
Ma yow ci moom man? Ci Lamine wala ci baayam?
Ci Lamine kay. Dama mësuta nekk yaay ju baax ji ma waroon doon ci moom. Naqari na ma torop.
Yow xaw ma kañ nga mel nii. Yow xaw ma kañ la la ay affaire daan mën ba ngay def yi ngay def. Yow kañ nga mel nii aji? Ah?
Man daal foog ma seetaat sama xol. Foog ma xalaat bu baax a baax. Ousmane, il paraît que delluwaat na sax ci naan. Ah?
Yow daam dafeex bu toll ni yow àdduna bi yépp xame la ko. Ah? Amoo lenn looy du toog fi naan dangay jooy. Ah? Yow nga yóot li nga yóot te boo koy bëgg a jot bëgg a bàyyi sa loxo. Aji.
Man daal foog ma seetaat sama xel, foog ma waxtaan ak sama ngegenaay. Bëgg naa sama jëkkër ba léegi Koddu.
Te yow sax yow Ousmane mi ngay wax dafa delluwaat ci naan na delluwaat ci naan affaire am la. Ah? Yow loolu moo la war a xam ne sax na yow Ousmane du góor gu dëgër. Parce que bàyyi boo ko bàyyi wata tax mu delluwaat ci naan naan daf lay xalaat bay souffrir.
Man daal foog ma waxtaan ak sama ngegenaay, foog ma seetaat sama xel.
Xam naa yow li nga nar. Yow taraanga nar a war. Dangaa nar a waraat taraa yow.
Man kay duma ko war.
Bu defee li mu wax duma ko war.
Tara li mu la wax dina ko def, ndax Tara dalaa bëgg. Tara lu nekk wan ko ko fii taxul mu bàyyi la. Ah yow Tara danga koo lekk ba mu set wecc teg ko fee. Tara bu demee ba daanu amatul dara, yaa ko daaneel aj. Loolu lépp taxul Tara bàyyi la. Bañ na ko bi mu dellusiwaat daf laa dig na daf lay yóbbu Europe. Ah Ousmane mii nga xamante ni fi nga ko bàyyi gën a lekk ko Tara dem sëy ak moom. Ah te Ousmane utul lu tëj la ci benn néeg, doo dem doo dikk.
Man daal duma ko war moom. Bu defee li ma ko wax.
Soo ko warul rek moom baax na, loolu daal moom mooy dëgg. Soo ko warul daal moom baax na.
Waaye.
Si. Maa fi.
Xamoon naa li nga ma doon doye du jàmm. Ba ma wooyee de jaaxle na.
La demee.
Xam naa ne doye woo ma jàmm.
Loolu la, ma amee problème yow lay woo. Yaa ma comprendre.
Loolu kay lay mën a demee.
Te ma jaaxle yaa may defal, yaay waxtaan ak man. Te ma amee problème ma jaaxle. Dinaa la woo xool. Yow tëdd nii suma lalu jabar.
Loolu kay xam naa ko.
Bokkul ci man. Di toog. Yow nag. Ay man tey.
Waaye yow ci lan nga nekk? Xam nga yow kañ laa la gëj a gis?
Waaw.
Ah?
Àgg na.
Depuis ba ngay takk jabar jour boobu laa la gëj a gis. Xaw ma ci lan nga nekk.
Ma wax la lan. Ma wax la ko tàmbalee tey jii dootuma dugg fii. Bàyyi naa naan. Maa la waxoon lool.
Loolu tax ma gëj a gis baar ba.
La taxoon ma bàyyi ko moo dem ba ma delluwaat ci. Oh.
Ah, da nga am problème ak sa jabar.
Ojo dem na. Elle est partie. Dem na.
Yow ku la xamoon ak ni nga meloon ak sa jabar ak ni nga bëggee woon ak sa jabar.
Oh. Laa bëgg. Xam nga lu mu def? Ànd ak beneen gars yi ndaaj ne fes affaire bu garaaw mel ni man duma góor. Yaa firnde yaay suma waay, damay defal, damay defal ah.
Ah léegi nag loo décidé?
Léegi nag maa ngi toog naan suma naan di xool problème yi naka laa koy arrangé.
Ah yërëm naa la nag.
Jigéen moo ma dimbali woon, jigéen moo ma yàq tey jii, jigéen boo xam ne lépp laa ko joxoon. Kocc ba ma nee na jigéen pal ak lan?
Ak jigéenam.
Déedéet, bul wolu.
Ak jigéenam.
Kii jóge fii tey ku ma nawoon dina ma def lii, du ma ko gëm ba muy toog fii. Loolu la ma waxoon xool man aji bokkuma ci jigéen yooyu. Alamul tey war na ñëpp a yem.
Waaye muñal, xëy na Yàlla dina may ku ko gën.
Oh, wala foogoon ci moom ba may dugg ci moom foogoon naa ni moo gën ñëpp.
Ah waaye ñëpp yemuñu. Yaa ma fi bàyyi woon.
Moo tax woowaat naa la. Moo tax woowaat naa la. Waaye nag xool, àdduna moo bindoo noonu. Àdduna moo ni mel. Nafi. Yaa ngi toog.
Maa ngi toog kay di la déglu.
Da ngay wax nag.
Maa ngi wax.
Da ngay wax nag. Déglu bopp bi baaxul kat.
Waa léegi loo bëgg sama diggante ak yow?
Sama diggante ak yow na mu demoon rek. Man daal jaaxle naa. Yaay ki may comprendre, yaay ki may defal, woo naa la ñu waxtaan man ak yow.
Yow ma xaaral sax di bëgg a dee. Da ngay quoi su ma ko woon bàyyi. Kan la?
Bonjour les filles. Bonjour. Yéen namoon naa leen.
Waaw la.
Ça va bien?
Ça va bien.
Vous n'avez pas eu de problème?
Non, aucun problème.
Super. Dama leen doon xalaat tout le temps.
Loo ñuy xalaatee?
Ça va.
Yow xam nga ni ñun boo fi nekkoon dañuy gérer. Ni nga mel nag yow.
Yow nan laa mel yow tamit nag.
Weekend Mbuur bee ko wane.
Nga ne ma.
Waaw, caat tegul de.
Kii du yoro waaye ci pël yi la. Weekend bi moom neex na. Man je ne vivais pas. Ndigi am na ñuy dund. Xaw naa dee.
It feeñ na si.
Laay dee la laa. Boo yeggoon fee xam ne am na ñuy dund.
Waaw, xoolal.
Ah.
Loolu moom matuñoo wax.
Eh, da ngeen yàkkamti, xaar leen ma toppatoo sama doom kaay.
Waaw, daa raconté yu ñu.
Xoolal, oowal sa papa nga ne ko mu ñëw jël la, dégg nga.
Yow nag doo ñibbi yaay.
Dinaa ñibbi après, dinaa la expliquer. Su ma la expliquer di nga comprendre.
Waa aji naka Mbuur nag?
Ouh, super.
Daa tàng.
Neex.
Tàng.
Bon week-end.
Yow bii daal jarul.
Nekkuma woon fu may yëgee tàngaay.
Waaw, yow gaa doo ko yëg.
Waaw.
Gaaw a
Yaay.
Yàkkamti nañ ko.
Mënul ñëw, dafa feebar.
Dafa feebar waa kaay. Bon, léegi da ngay dem sa kër Tata Mati. Sois sage nag, dégg nga? Am loo bëgg a jënd nga jënd ko fii. À tout à l'heure.
Ci la ko xamul.
Ah, waa na ngeen def nag?
Waaye yow sax nañ bàyyi jooju.
Ana Tra? Tra daal bi mu may déposé bii dafa kontaan bay bëgg a dee. Pratiquement d'accord nañ ci point yëpp. Waaw, amuñu benn problème.
Kon daal yow finalement daal jekk nga pour dem Europe.
Laay lay la laa, loolu kenn waxatu ko. Yëf yaa ngi fii dans ma poche.
Ñaaw.
Lan?
Caaxaan fawut de.
Oh.
Waa aji.
Waaw.
Yow léegi lan nga nag?
Lu ma nar ci la? Damay tas. Damay tas sëy ak Tra dem Europe.
Aji, tas nga wax.
Tas kay. Xanaa yëgoo ne ñu ngi toppatoo, ñu ngi préparé exposition bi.
Tas de nga wax aji, may dégg.
Tas laa wax.
Bàyyi fi Ousmane ak say doom dem. Di nga ko mën?
Yow ma ne la man lii dimbale ma. Gis nga àddina bi.
Dëgër nga fit de.
Gis nga àddina bi, ku nekk sa intérêt ngay seet. Man nag sama intérêt ngi ci Tra. Dégg nga li ma la wax?
Dama ne.
Dama ko yéex a xam sax ndokk ba ma ko xamee.
Dama ne la neexut ba neexut, waaye yow lii la kii wax dëgg la. Tas sa sëy ndax la yow waa joo xam ne bi nga ko xamee léegi matu sax 6 mois.
Waa.
Nga teg ko fan. Na yenn yoo xam ne àdduna jaru ko de.
Billaay yéen a réer. Xanaa yéen xamu leen ne man Tra laa njëkk a xam ne Ousmane. Tra génn naa ak moom 7 ans avant may sëy ak Ousmane. Gis nga sama kër ndey jee Kaolack bu melee ni fanaan. Tra tax yéwénam ak mbaaxam ak xol bu rafetam moo ko waral.
Waa yow.
Ah.
Wuyu ma. Lan moo tax nag sëyu leen woon?
Ah, bëgguma ko woon. Ba pare teg ci dafa mujjoon amatul dara. Loolu moo tax. Waaye nag ndeysaan lekk naa ci sama wërsëg. Daf ma bëgg ndeysaan.
Kon daal mën nañu wax ne Tra daal yoroon na, féexoon na daal kon lañ koy wax.
La yow Tra kenn ëpp ko woon alal fii. Amoon na sept magasins, ay point de vente yu dul jeex. Waaye nag toppal noosu Ndakaaru gi rek. Xale yi lekk ko ba mu set wicc. Waaye nag man tamit jël naa ci sama wërsëg.
Waaw waaw.
Jël naa ci sama wërsëg bu baax sax.
Xam nga man loolu yëpp waxuma ko. Xam nga wax ji fan la.
Ah.
Dan laa mënul comprendre te mënuma ko dégg. Mooy yow waa ji nga lekkoon ba mu set. Ah, ne ko fi ñukk teg ko fi ne tege. Dem sëyi jeeg keneen. Tey mu dem toog ba amaat ñëwaat ci yow.
Non.
Ah.
Yow da nga ñaaw njort rek nag.
Awa.
Kon moom amul naqaru xol.
Awa, déglu ma. Awa, yow loolu waru laa jaaxal, mbëggee la mel noonu aji.
Ah.
Ah, noonu ngeen ko gisee.
Déedéet, kii sax ni mu ma bëggee moom.
Kon baax na.
Kenn bëggeewu ma ko nii.
Kon noonu ngeen ko gisee rek baax na.
Loolu de moom aayul moom. Dëgg Yàlla.
Waaye yow sax aj. Yow est-ce que xam nga ne Tra dafa kii Ousmane dafa delluwaat di naan?
Ah, loolu de moom bettu ma. Yow xanaa xamoo ne Ousmane dafa faible. Ousmane il est faible. Gis nga code li mu doon wax ci moom dëgg la. Dafa faible, man loolu sama yoon nekk.
Aji, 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 loolu du sa wax.
dafa faible.
Aji, Ousmane daf la bëgg ba ñëpp xam ko. Ah.
Ah.
Aji, loolu du sa wax de.
Ndax yow nga sañ koo wax.
Da ngeen réer. Gis nga góor ñi buñ la naan bëgg booba temps dañoo doyalu. Gis nga bu ñu doyalee dañ la fii naan ñu ko wuti sa morom. Man nag moom rafet naa, jekk naa, maa ngi ci sama diggi doole. Sama wërsëg dama koy lekk bu baax a baax, du dara lu may arrêté nag.
Kon yow naqar gi Ousmane nekkee bëgg gi mu la bëgg def la dara yëngalu la sax.
Sama yoon nekku ci.
Aji, yaa mën de.
Sama yoon nekku ci.
Mbe. Mbe.
Yow lii ngay def nii lan moo ko jar?
I andi. Bàyyi waay jox fii dootu ko fi naanee moo.
Jox ma sama butéel.
Du la jox dara.
Sama butéel. Sama butéel. Ah, sama butéel.
Tuur naa ko ci lavoir bi. Yow looy naan nii?
Sama butéel.
Lan la?
Sama butéel.
Ban butéel? Tuur naa ko.
Sama butéel.
Toogal waay.
Sama butéel. Eh. Sama butéel.
Eh eh eh.
Sama butéel.
Yow Ousmane. Yow Ousmane, looy def nii? Yow loo mel nii?
Yow.
La ilaha illallah. Yow. Yow musuma xam ne ci góor ñi doon jigéen nga bokk. Yow Ousmane, loo mel nii yow? Cim yaa ñàkk jom.
Ciao. Ciao.
Muy Ousmane. Yow Ousmane, da ngaa dellu di naanaan.
Eh eh.
La ilaha illallah. Ay Ousmane.
Ciao.
Ousmane, yaa ñàkk jom.
Ciao.
Yow Ousmane, seetlu nga sa bopp. Ousmane, xoolal li nga woowee. Xanaa gisoo sa bopp ci seetu? Ay Ousmane. Ousmane, amoo looy def lu dellu di naanaat. Ousmane, est-ce que xalaat nga sam papa avant ngay dellu di naanaat? Baay bu la bëggoon, baay boo xam ne mun naa ne doom yëpp yaa ko ci gën a lool. Yow, baay boo xam ne bañ na ko ba jël turam, tur bu sedd bi, tur bu sell bi di Seydina Ousmane, mu tuddee la ko ngir wane mbëggeelam ak cofeelam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amoo loo def lu dellu di naan. Xam nga ne sama baay ba tey bés bu jógoon àllaaxira jàkkaarloo yow nii, xam nga doo am courage gis ko. Lii lépp lan moo ko waral?
Waaw.
Jigéen joo xam ne bëggatu la moo tax nga def nii. Ñàkk jom bu bëgg a dee. Yow jaroo xam sax yow.
Diaw, Diaw, ça va, calme. Mais attends, mais grand, mais grand. Mais tu es complètement rasé, hein? La ilaha illallah.
Moi.
Mais grand, rappelle-toi son papa. Bi muy génn àdduna. Avant muy génn àdduna. Ah, bi ñu ko waxee da ngay naan, mais da ko weddi. Da ko weddi ba tëdd suuf. Bi mu génnee àdduna léegi, ça fait même pas 3 mois, mu ngi nii à cause d'une femme. Ah, ah, mais grand, grand, reviens sur terre.
Bon.
C'est pas possible. Mais grand, bu mu rusloo, grand.
Ana Lamine?
Non, Lamine dafa dem kër yaayam. Heureusement, Lamine du fi nekkoon gis papam dans cet état-là.
Nga ne yow Lamine dama ko yóbbu mu dëkk sama kër. Te yow xam nga bés ni que tey sama tànk dootu dëgg sa kër fii ak bàyyi woo sax li fi bon yi ngay def. Yow ñàkk jom ba bëgg a dee.
Maa koy yóbbu, xoolal Lamine bu ñëwee sax maa koy yóbbu foofu. Mais grand, yow, yow grand, bett nga ma au Sénégal. Fii xoolal, on est 10 millions. 7 millions yëpp ay jigéen lañu. À cause d'une femme nga bëgg a briser sa. Diaw, da nga fàtte sa sac là.
Lan moo ko jar? Bi nga jógee suñu kër keroog, sam papa lu nekk wax na ma ko. Nee na bëggatu la gis nga dugg këram. Tey yaa ngi ni say propre mbokk dem nañu bàyyi la. Te sewuloo kenn. Sàngara si danga ko mënul woon gannaaw nga teg ko ci suuf. Lan la lay andil? Dara. Li aji jaru ko, ku dul aji jaru ko.
Waaw.
Da nga foog ne mandi dina tax nga jotaat ci moom. Au contraire, da ngay dem ba àdduna yëpp dinañ la bàyyi. Seetaatal sa xel te nga bàyyi naan.
Waxuma sama pap, waaye yow sax, yow nga tax ma bàyyi naan. Damay bàyyi naan, ma bàyyi naan, ma bàyyi naan, dégg nga, ma bàyyi naan.
Gis nga quartier bi nag dafa calme. Lamine. Su ma dellu see dinaa ñëw ci kër ga passé ak yow une semaine, dégg nga?
Yow xam nga li ngay wax yow. Defe nga dinaa la bàyyi nga ñëw sa kër, waaye naa danga fi passé une semaine yow. Foo ko teg?
Mais yow, pour qui te prends-tu? Yaa ma moom wala yaa ma jënd wala yaa ma sàkk? Ku la ne bu boobaa dama lay demander permission.
Aha, dinañ xam ndax di nga ma demander permission wala dama ko demander.
Waaw, man maa ko def sax, man maa tooñ sama bopp, man mii di ànd ak yow. Eh.
Oui.
Lamine, génn.
Kii dina xam ne maag moom la tey.
Li may def nii, dama bëgg soo màggee doo ñee kenn, doo ñaani kenn, loolu moo tax may def lii, dégg nga? Du leneen. Comprendre nga?
Comprendre ma dara yaay. Ndax lu ma comprendre mooy lu ma bëgg.
Lan nga bëgg, bébé?
Lu ma bëgg mooy su ma màggee ma gagné sama xaalis sama bopp.
Mais di nga am sa xaalis si bopp, Lamine, yow tamit.
Di nga am sa xaalis si bopp, dégg nga?
Yaay, xam nga Amadou?
Kuy Amadou? Lan la lu ko dal?
Ñoo bokk xalaat, mais depuis yaayam demee ba tey day sol lu tilim, du compo mooy jël ndaa de.
Ndaa
te man bugguma mel ni moom.
Mais yow tamit doo mel ni moom. Xanaa xamoo ne man su ma demee sax sa papa du la bàyyi nga mel noonu. Sa papa du la bàyyi nga mel noonu, dégg nga?
Man yaay, kii lu ma ko bañee.
Lu tax nga di ko bañ, Lamine?
Kii dafa soxor.
Ay Lamine, bu ko bañ, dégg nga? Gis nga moom boo ko miinee di nga ko bëgg parce que moom bu baax la, dégg nga?
Jamais, jamais.
Mais yow nit nga wala lan nga? Xanaa boo amee loo may wax sax nga xaar ba kii génn nga doog a wax ak man.
Yow seet nga ni nga def yow.
Li ma def ci lan?
Ah, dafa nga ne man naa la bàyyi nga dellu si waat ak sa waa ji ci benn kër, ci benn néeg, donc forcément ci benn kaw lal. Est-ce que loolu la ñu waxante woon ma yow?
Waxante wuñ ko woon, mais yow xam nga ne man su ma bëggee delluwaat sama kër samay doom rek a tax. Yow xam nga ne waroo réagir nii ci kanami xale yi.
Aji, war nga ma benn yoon ne la wóor ne dootul ñaar nag.
Bu ma ko waxati nag, mosuma laa war, mosuma laa war. Yaa amoon sa xaalis di ko pasar pasaree. Bu ma ko waxati nag, yaa ko doon jox xale yi, du man kenn rek nga ci doon may.
Xoolal, li gën daal mooy nañ wax suñu waxte bu bàyyi waxu jàmbur bele. Jot nañu préparer suñu exposition parce que voyage bi lee mu ñëw. Waaw, doo ma tuuy, mais xam nga ne voyage bi lee mu jàmp, te balaa ñoo voyage il faut que ñu marier. Donc soxna si, forcément tas say jot na. Ah, doo wuyu.
Ousmane, man aji maa lay yónnee lettre bi di la ci yëgal ne yónnee naa la ñaari yoon samay kilifa ngir nga may ma sama baat ngay bañ. Bii yoon nag maa ngi la koy ñaan ci lettre bi nga xam ne def naa ci ñaar, benn pour yow, benn pour sama avocat. D'ailleurs commencé na procédure de divorce bi. Yow nag li nga bëgg xam naa ko. Li nga bëgg mooy xañ ma sama teraanga, xañ ma ba duma yeggi fa ma bëgg a yeggi. Waaye loolu moom mënuloo ko. Boo yeboo nga noppaliku. Am naa nag ay rëccu ngir samay doom, waaye xam naa ne doom yooyu dinañu ma baal. Li may jeexale mooy nga takk ma, nga fase ma, nga bañ maa fase, dinaa sëy ak ki ma neex génn dëkk bi.
Waaw.
Waaw.
Kooku la maman.
Waaw, man la Ousmane.
Waaw, man la Ousmane, waaw.
Xàmmee naa la de. Waaw, foo toll yaag aji?
Waaw, justement loolu moo taxoon ma di la woo.
Ah.
Waaw, dama jot léegi benn lettre bu may dellu di ñaan baatam.
Ñaan baat?
Waaw.
La ilaha illallah. Man di xale bi xamu fu mu jëm ak yow.
Maman, nga baal ma, mais aji fi mu jëm xam nga ko te waxoon naa la ko. Man nag dama bëggoon soo yoree numéro téléphone am nga jox ma ko, ndax man bëgg naa aji mu xam que su may ñaan baat boobu ba léegi may bañ, sa ndigal laa toppoon yow miy yaayam. Te fi ma toll nii tembe tembe àgg naa ci sës. Ma bëggoon nag léegi nga dimbal ma ci benn mbir. Aji na xam que sama digganteeg moom jeex na depuis bés ba mu njëkkee fanaan àll bàyyi ma ci sama biir néeg man ak suma doom. May wax ko fi mu toll nii tembe su ko neexee fu mu gis guro na ko yëy.
Ay Yàlla tere. Ay Ousmane, lii lu mu doon? Yéen mbaa du cata leen topp. Ah, aji mii de man jaaxal na ma. Mënees naa jur doom waaye mënees la jur jikko. Te xale tey nu leen neex sëyee. Ñun de ba ñu toll suñu jamono dañoo sëy ba jeex tàkk, waaye ñoom lu leen neex la ñuy sëyee.
Maman, gis naa ni nga mel, gis naa ak sa mbaax, waaye aji moom moo mel ni mu mel.
Man daal li ma lay wax mooy waxal ma ko ni man jeex na ci man quoi, lii wër na loolu la bëggoon. Alhamdulilah, jërëjëf. Waaw, awa na nga def?
Waaw Ousmane.
Ça va?
Ça va bien, naa def?
Sant Yàlla.
Ça va.
Waaw. Soxna si xoolal fii ñaan bi mu gaaw ndax ma am beneen soxna. Nice. Koy nu mu dem?
Ça va.
Namm naa la.
Maa la raw.
Lépp ci toilette.
Yow bàyyi tooñ.
Waaw, àggale ko.
Eh, baax na.
Ça va.
Li nga gis li nga def di wax keneen.
Lu ma def noonu?
Ah, xoolaatal sa bopp.
Soxna si moom lu mu def? Caay. Waay fii la baaxee de.
Waaw Ousmane.
Waaw.
Na nga def?
Sant Yàlla bu wër. Yaa ma manqué woon te yaa ngi ni janoog man. Du lii.
Xam naa ci leen de. Yow moom lu nekk la manqué yaakaar naa ba mu des jigéen.
Yaa wax loolu.
Mu nga sobe.
Ah.
Waaw, léegi man xaaral ma sumeeku ñëw rapidement ah.
Ok.
Alhamdulilah.
Waaye Ndumbe, xaaral mu ñëw jege si la ba mën a wax ak yow.
Yow lay waxati?
Déglu ma rek. Ba tey dama ne wax ma nag franchement sa diggante Ousmane mii lu ci xew?
Loolu moom mënaguma la ko wax.
Xanaa duggamam bee génnam bi wax na la dara, am na lu mu bëgg ci yow?
Yow Awa, lu tax nga sob?
Yow bàyyi ma ma.
Yow lu ne nga lijjanti ko, da nga bëgg a xam.
Waaw.
Waaw, déglu ma ma wax la. Ousmane mii nee na man maa tax ba xelam sa patron nekkatu ci. Loolu doy na la wala déet?
Yow kay wax nga wax ji. Ginnaaw nag wuti nga aji ci xelam, war nga koo mën a wuti ci xolam.
Awa yow.
Waaye nag bul fàtte na am na fu ngeen jaar de.
Muy.
Te nag du jaar jaar bu ndaw. Dee ko sóoraale.
Xoolal loolu kenn waxatu ko. Soo gisee tax Yàlla wane la ñu maa ngi moom ba léegi. Loolay wane ne sama diggante maa ngi moom ba léegi am na lu des. Yow noo mel ni?
Baax na.
Yow lu ne nga lijjanti ko.
Ça va, yéen a ngi waxtaan de.
Moom kii dafa doy waar rek, waxu natt rek la may wax. Moom foo ko fekk xaalis rek.
Xaalis.
Xaalis kay, natt bi nii, natt bi naag awa mii.
Ah bon, donc foo lay laaj sax man ma lamb poche bi jox ko, doo wax ci loolu.
Waxu natt ku ko tegg natt lay lijjanti, kii dafa sopp.
Ci boppam lay waxal.
Moom.
Waaw. Alhamdulilah. Waaw nu mu su ma jógee ñu dem ah.
Waaye yow doo ma wax fu ñuy dem.
Déet, loolu moom du ma la ko mën a wax léegi.
Mbaa doo ma jaay?
Jaay ëpp naa xalaat.
Ah, nañ dem, nañ dem rek te xaw ma fu ñuy dem.
Ndumbe. Ndumbe.
De toute façon non.
Tonton Massamba mu nga nële di ñëw. Ça va.
Kan?
Mu nga Ne nee ma ko gisee waaxam mu metti mu tàng mais mu ngay wiiri ci biir.
Sam papa. Yow sam papa nga la.
Mu nga nële di ñëw. Waa léegi nu ñuy def?
Sam papa ñëw fii.
Waaw, jógal nga dem ci biti, yow toogal.
Nii ma ko gisee tey jii de, bu dugg see fii ñu am problème.
Da ma seet si woon rek, garaawul, toogal jàpp sa ñaam ñu xool ba.
Ah, yow yaa ngi fi. Ana Ndumbe?
Waaw tonton.
Dama ne ana sama doom Ndumbe?
Waaw, baal ma nga toog tuuti, baal ma. Baal ma nga toog.
Waaw, ma ne waat naa ko ci Yàlla ne gis nga ngóor sii su àndil ak jinne am ak may. Man dama xamul leen topp ci ginnaawam di yappar yappar di rek.
Waaw, baal ma nga toog tonton.
Ah, ana Ndumbe? Doo ma wax fu mu dugg, xam nga ko. Ah.
Tonton.
Bu ma ne maam benn bëñ. Gis nga sama njaboot gii, dama leen a jur ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, yar leen ci diine, def lislaam ci moom, ci ñoom ba mu mat sëkk. Ah, Ndumbe ma tudde ko Sande. Dégg nga ni ma la ko waxe? Man kay li ma jaaxal mooy Ndumbeeg njullitam gi nekk ci moom am war ngor gi nekk ci moom nu ma ñaa ñàpp rek topp ci abu yi. Ah hey, tëjal ma sa gémmiñ. Loolu di topp ci solaar bi ah ba keroog ba mu taxee ci buntu kër gi ma ne ko bëgg tumaa gis solaar sama biir kër si la taaxale ko sago. Ndumbe déglu ma, ndumbe yendatul kër gi, fanaanatul kër gi, bés bu nekk rek mi ngi si ab tànkam, wóor na ma ne mi ngi fii.
Waaw, mais doo ma baal ma wax la tuuti tonton. Man xam naa ko yaa nekk ci dëgg, ndax sama baay bu ma jur tey su ma fekkoon ci étape boobu ma ñëwoon sa kër dina ma def lu raw li ngay def nii.
Waaye léegi bi nga ko xamee nag.
Xam ko moo tax ma bëggoon a waxtaan ak yow ci sama diggante ak sa doom.
Man de jaaxal na yéen ñi kii da leen a liggéey.
Mon père, sàngara si may meree nii, Yàlla dogal na ginnaaw moom sama borom sa doom moom ma dimbali ba ma bàyyi ko muy ndumbe moom lii.
Hey, yow bàyyi nga sàng.
Yàlla dogal na loolu.
Bu ma fontoo.
Ndumbe.
Yow it yaa ngi.
Waaw pap, wante def lu bon taxul ma ñëw fi de.
Waaw, toogal.
Toogal. Dëgg la ne Ousmane mi bàyyi na sànga.
Waaw.
Ousmane bàyyi na sànga.
Bàyyi na sàngara.
Mon père, lii guro la, moom mi laa doon àndal ñëw ci sa kër tuubal si la, moo tax ma jënd ko, te ginnaaw Yàlla it nag ma baal àq. Alhamdulilah rabbil alamin.
Allahumma salli ala sayyidina. Jullit nag mënut a bañ mbokkum jullitam ne moom nekkoon ci lu Yàlla bëggut, bu dellu suyee nag bëgg jaar ci yoon wu baax, balu ak tuub tugur gi nga xam ne daa màgg, du nu def du nangu ko.
Alhamdulilah.
Gure gii nag dees na ci tuube, waaye moom la ñuy tekk jabar. Te ginnaaw wax nga ma lii, damay daal di def rek sama waru garu kilifa. Ndem nag Yàlla def na tere la saara du kër moom mënatuma ko. Te kii wax na ma li dox sa digganteeg sa soxna si nga ba. Caaxaan nag di daal di jeex.
Pap, moo taxoon keroog ma ne la kii kenn waru ko génne, kenn waru ko toroxal. Keroog ba mu ñëwee kër ga, ndax kii ku ñu war a dimbali la, xelal ko, yedd ko ni papa di yeddee doomam. Ndax Ousmane bonul de, dafa fekk ne dafa nekk ci ay jafe-jafe àdduna rek. Te nii mu nekkee nii tamit buñ ko ci seetaanoon dafay dem ba dafay gën a sànku.
Alhamdulilah.
Loolu rek moo taxoon.
Xam naa day jafe na day ci waajur jàng ci njaboot, maanaam baay jàng ci doomam. Te tey jii de jàng naa ci yéen gone yi si kàttanu Yàlla, jàngal ngeen na ma nit day melukaanam warul ta tax ñu toroxal ko, waru tax ñu tuutal ko, waru tax ñu dàq ko ne ab xaj. Wax ngeen ne man nit boo yaakaara ne mel na naka su dul noonu, jéggal ko, jige ko, jàng ko, xam ko, ngeen mën koo baal. Loolu nag taxaw naa ci bés ne tey, te di ñaan nag sama mbokki waajur yëpp, kilifa yëpp ñu def ne man, ndax kat yéen xale yi jar nañoo boole léegi ci xalaat yi. Na ma ko waxee woon rek nag, wàcc moom daanoo ci gën a gaaw. Ni ma ko waxoon, mën naa takk Te des na ci jéggalu. Du ma def lu dul rek boole diggante bi.
Waaw, loolu lay moom.
Bu takk ma am nag ngeen dakkal gise bi.
Dakk bi moom mënta ne, ndax toll naa tey fu nga xamante ni mënumaa ñàkk di gisante ak Ndumbe mi, ndax xam naa man fan la ma toll. Liy wax ji kay mooy su fekkente ne moom bëgg na ma man comme jëkkër, ma jël ko muy sama soxna.
Fu mel ni amoo mbokk ci dëkk bi.
Lu tax nga wax ko?
Dama xam ne ba nga ma takkee ba léegi du mbokk du xarit boo ma présenté. Fooy dem?
Xaaral ma dem ci toilette te ñëw.
Ah, ma wax ak yow loolu rek ngay dem ci toilette.
Waaw, maa ngi ñëw tontu la.
Yow jaaxal nga ma de. De kii ma Koddu. Allo.
Aji.
Ay Koddu, Koddu mën nga ma bàyyi di.
Du dara. Lijjanti la rek.
Man de jaaxle woon naa sax.
Waaye man de man damaa dem bi bëgg a jaaxle sax.
Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va?
Ça va. Yéen a ngi préparé wu.
Ah, ñu ngi relax rek.
Waa ani Tara?
Tara léegi la génn, fii la tëddoon sama wet.
Nuyul ma ko.
Dina ko dégg, dinaa ko ko wax.
Waa ma ne nag seen noos gi nag.
Noos.
Ah, seen ceeb bi.
Ah.
Bu soobee ba tey.
Ma ne la luy dem normalement nag ñu ngi waroon nekk ci suñu lune de miel, waaye lii moom lune de merde la. Ah, yow gis nga kii nga ma may nii, kii nga tax ba ma delloog moom. Bandi la, bandi la, saay-saay la, waaye nag man la fiy fekk, sama wax du ci bari.
Man de maa ngi bëgg a xaati.
Doy na waar de.
Lii daal tey na xel.
Doy na waar moom.
Tara mii boo ko seetluwaatee am na jigéen.
Jusqu'à preuve du contraire daal, affaire bi moom dafa louche, surtout su ma xalaatee takk bi du invité, du mbokk, du xarit, kenn ñëwul, dem ca mosquée ba takk rek dellu si waat. Waaye lii daal
Kii daal amatuma ci moom benn confiance.
Doy na waar de.
Est-ce que wóor na sax ànd moom dem Europe?
Laa ilaaha illallaah. Gis nga loolu, bul ci am benn xalaat. Maa nga naan cëpp ak moom Europe, gisuma lu ma xam. Xoolal mes laay def, damay évaporer, du ma mën a set fenn, du ma gis sax.
Sama rakk nga de moom, xam naa la moom, loolu moom doy nga ma ci moom.
Loolu moom bul ci am benn xalaat.
Loolu moom doy nga ma.
Ii.
Waa kañ ngeen di dem?
Non, c'est que temps yi nee na dafa xaw sonn daal, pour ma may ko une semaine mu reposer wu, mais après dinañ dem.
Ah, kon naa la mën a gisaat kon ci diggante bi.
Normalement. D'ailleurs man sax dama war a dem ci sama yaay Kaolack, dama bëgg nga gunge mu ko du di ma gunge.
Kooku amul benn problème. Booy dem rek naa ko yëg.
Waa léegi.
Naa tàggu Moussa. Xam naa dana war a bàyyi moom du ma tere.
Waa léegi boo ko tàggoo.
Waaw.
Bu la bàyyee nga ooma.
Amul benn.
Yow kii Koddu teraangi nii reeral si na. Dafa demoon ci toilette yi.
Nuyul ma Tara.
Ah, Koddu la.
Waa Koddu la.
Ah, nuyul ma ko.
Mu ngi lay nuyu.
Waaw, nuyul ma ko bu baax.
Waa léegi bu la bàyyee nga ooma.
Amul benn problème.
Allez, au revoir.
Merci, au revoir.
Bisous bisous. Ciao.
Ku la bëgg la de ah.
Koddu waaye Koddu. Koddu de moom.
Koddu kay.
Maa moom benn lañu laaw.
Ku baax la.
Duñu ñaar. Waaw, wuyu ma ci li ma la doon wax.
Ufu. Yaa la tontu ji.
Kañ?
Mu ngi sunu kanam.
Mu jéen. Yow jommal nga ma de.
Yaay saa waay bu yàkkamti. Yàkkamti. Yàqule.
Bonjour. Yow kay maa ngi nii.
Ça va? Kenn namoon naa leen. Ça va?
Namm la.
Namoon naa leen. Waaw, maa ngi leen di. Namoon nañ la yow.
Suñu wax xajul ci taxaw.
Namoon naa leen.
Waaye yow sa bopp bi jekkul rek.
Nafi Diop daal xam nga démb laa jóge Belgique.
Waaw.
Mu ne ma doo dem mukk Sénégal te coiffé wu ma.
Moo tax it dafa
Man Nafi Diop yow nga Nafi Diop men.
Nen.
Moom ana mu sax.
Ah, léegi de alhamdulilah. Dafa am yaram laa mu ngi ci jàmm. Ubbi salon yëpp tubaab yi daal ñu boole di coiffé.
Topp lekk ga.
Naa mi ngi
ak yu neex ya rek.
Ah, alhamdulilah moom
baax xam nga muy yëg bu biiram.
Ah. Waaw, namoon naa leen nag yéen noo leen def.
Waaw, ñoo ngi nii rek.
Échangé.
Ah, gis nga ko ne ñu ngi nii. Ah, tamit dañuy évoluer nii.
Ah, yéen a ngi si jàmm de. Waaye yéen sax wala jëm ni dafa fekk ngeen rangé ay bagages di.
J'espère que indil nga ñu ay affaire yu bien.
Moom indi naa ay robe de chambre, ay produits cosmétiques. Maa ngi wax naan sax ma noppalu ko. Alors d'ici demain fekk ba gën a reposé, indi leen échantillon.
Mbaa indi nga ñu poudre yu baax rek.
Heureusement que ñëw nga sax.
Ah, yow tam dama leen mos a indi lu bon.
Eh, yow indi nga li ma la waxoon.
Ah, yow tamit da nga xam ne dama ko fàtte.
Fàtte.
Fàtte dama ko ñeme.
Sañu lu mel noonu sañoo ko.
Ñeme ko.
Yow heureusement ba nga fi ñëwee sax.
Waaw.
Yow ça fait une semaine ñu tëj.
Yéen am ngeen xaalis, ah, vous êtes en congé.
Ah, toogal foofu. Wax ko li xew.
Ah, yéen a ngi ci jàmm de.
Dama ne dañuy waaj a dem Europe.
Eh, ah, ça c'est bien, félicitations.
Ah, aji nag lañuy àndal de. Aji vendredi bii, mais moom ci lim ñu mujjee wax, dafa ne nañ ko xaar mu jiituñu, su demee ba ci kanam ñu topp ci ginnaaw.
Du yàgg, yàggatul.
Ah,
Léegi ñu dem.
Waaw loolu, et puis c'est bien comme fi mu nekk nii kay Ousmane yóbbu na ko, mais nit ñi am jàmm.
Muy Ban Ousmane?
Loolu rek la bëggoon. Jëkkër ji.
Ah, yow kon yëgoo di xam.
Yëgu ko maa xalaat tukki rek.
Maa xalaat dangaa raw njugub bu am daan te doo toog. Ñooñu tas nañu yàgg na.
Wax ko li xew.
Kan moo tax?
Ousmane ak aji.
Eh, depuis quand?
Kenn ku nekk sa yàgg.
Non.
Ousmane sax sama cousine la takk.
Nga ni?
Waaw.
Waa aji nag?
Aji ma aji meen ak benn bënam.
Waaw. Bëna. Mais qu'est-ce que cela veut dire, bëna bëna?
Waaju louche, waaju louche, waaju xam waaju tey xel. Aji sax daal xelam a ngi ciy commencé tey. Ñuy woowee di waaji sax Tra.
Tra daal la tudd.
Tra daal lañ ci xam ñun Tra. Tra ngay dégg guddi, moom ngay dégg bëccëg. Tra kenn la.
Léegi kooku la war a àndal dem.
Yow xamuloo Tra? Kenn la ci ñu mu doon génnal ba muy laata seeg Ousmane. Tra moom da lañ koy woowee.
Ah bon, tu vois, man comme je suis toujours entre deux avions, lu ma fi toog bëriwul moo tax xaw ma dara fii.
Ñuy ci la yem di ñun Tra rek lañ ci xam.
Loolu la, mais xam naa war nga ko mën a xam nag.
Tra.
Waaw. Xaw ma noo def ba xamoo ko, mais Tra.
Tra da lañ koy woowee.
Nga ko.
Tra.
War nga ko xam sax.
Tra rek.
Tra. Eh, mbaa du mooy ki doon wax naan aji moo ko fi ruiné woon?
Exact.
Non.
Ah eh Kii
Non, non. Kii
Waaye Tra ñemewul def lii. Tra il faut ma wax ak moom.
Tra eh déet, xoolal waxal ak moom balaa ngaa yuux kay tëdd dal suñu kaw nga wax ñu xew.
Déedéet, lan la dara. Yow wax ak ñun ci diggante bi bëgg fi changer, lan moo xew?
Laa ilaaha illallah.
Lan la yow?
Defaat ma tuuti ndox rek, chéri Coco. Nga grand yaa ngi door a am nag vrai soxna.
Yow tooñ rek nga mun.
Waaye dëgg la, xoolal grand bi bonne mine bu mu amee.
Duma la may dara yow, toogal.
Meruma de, meruma moom.
Mais grand nga keroog bu ñu ay 4 heures du matin dama ko fekk muy julli si salle bi la ma dama tiit sax. Dama benn malaaka moo nekk si gàll bi.
Yow bàyyi tooñ.
Ay désolé, ah, il est gentil, non?
Looy ree yow? Saay saay la.
Gaawal, da ngay jàng yow.
Ah oui, c'est vrai. Nous mais alors naka paa bi nag?
Ça va.
Ça se passe bien?
Xam nga rek bu ñu jëm mag seen uum yi day metti sama lii.
Yaa ay lu nekk xam nga tension xam nga yooyu.
Lu nekk lay jàmm.
Eh sama ne nga gaaw da ngay jàngi. Allez, laisse-toi.
Waaye
Enfin, alors beneen nga mi alors il est l'heure là.
Salaamaaleykum. Na ngeen def Pape?
Eh, maaleykum salaam, na nga def?
Ça va Ousmane?
Ça va.
Ça va bien, waaw.
Ça va bien?
Awa,
Yaa ngi ndékki waaye.
Ça va?
kaay ndekki.
Bon appétit.
Ça va?
Ça va bien?
Yow kaay ndekki, mburu rek nga bëgg.
Ça va, ndékki naa ba pare.
Xamul lu la waxul de.
Waaye ñëwal.
Waaw, man su ma wàccee midi rek naa ñëw.
Ok.
Eh, soo yéexee ñëw rek naa la jël si, dégg nga?
Waaw, man damay dem sax sama kër yaay.
Ah, loolu moom lu ñuy seetaat la de. Bàyyi boo ñëwee ñu wax ci ah.
Waaw.
Ok.
Waaw, ma ne man je ne comprends pas.
Ah.
Mais grand, li tax muy dem kër yaayam? Pourquoi? Mais yaayam moo ko bàyyi, non?
Yaayam moo yónnee woon ne dafa bëggoon ma ñëw passé ak moom quelques jours.
Comment mu ñëw passé moom quelques jours? Xale bu am at yi dina am ñaari kër. Ah, c'est comme ça vous faites?
Pape, Pape.
Non, non, kii ñëw affaire voyou la kii.
Reviens sur terre, tiens-toi bien.
Comment revient sur terre?
Defal ndànk.
Yaay ma ko abandonné.
Waaw, mais déglu ma.
Waaye yow ñu déglu.
Pape, je te comprends, mais kii da ngay xam que aji mooy yaayam. Droit yi ma am ci moom la aji am ci moom.
Man j'en ai rien à cirer. Boo ko abandonné. Waaye yow.
Man sax de seen wax jii daf ma yëkkatiwul. Man dafa am leneen lu ma ñor.
Ah oui?
Dafa am nouvelle bu tiis bu ma dégg. Bu metti sax.
Lu xew noonu?
Nouvelle jàmm.
Nouvelle bu tiis.
Lu xew noonu?
Su kay ne démb moo ñëw bureau ba. Indil ma nouvelle lu Tra.
Kan mooy Tra?
Waaw, man ça me dit rien.
Kuy Tra?
Ah.
Tra jëkkëru kii.
Jëkkëru kan?
Jëkkëru aji bi.
Ah, mais qu'est-ce que ce nom-là vient faire chez moi encore?
Dëgg dëgg ñun page.
Waa mais Tra boobu lan moo ko jot?
Waaye page bi sax duñ ko tourné.
Kay na daal nee na Tra dafa sidda.
Eh.
Waaye c'est pas possible. C'est pas vrai. Encore cette pandémie. Une victime.
Non, ça c'est la pire des nouvelles. Li nga wóor na la yow.
Mën naa ko déggee di nii ma leen ko waxee, noonu la ma ko Sukayna indilee.
Allahu akbar.
Oh. Merci Awa. Bàyyi ñu. Maa ngi jël seen.
Ciao.
Au revoir. Waaw, moi, tu es consciente de la situation.
Ah, bien sûr. Doy na waar de, mais nag su jëkkër aji nekkee séropositif, vraiment vraiment man je ne vois pas, sama yoon nekku ci. Et puis mun ma ci dara aussi, bien vrai que metti na nag.
Des hommes, des hommes, une petite maladie. Feebar nit lay dal la xam, je sais pas. Je sais, mes grands frères. Dieu n'aime pas les médiocres. Bilaay.
Xam loo ndax aji yëg na ko?
Non, mun naa am daf la ko bëggoon njëkk a wax ba pare. Waaye man dama jaaxle.
Lu la jaaxal?
Yow daal ni ma la gisee nii dafa mel ni danga nopp aji ba léegi.
Hey, mais kon yow tu n'as rien compris Ndoumbé.
Dama gis ne biñ la waxee problème bi ba léegi yaa ngi jaxasoo carrément.
Mais yow aji bu muy ànd ak waayam jooju, mais suma jabar la woon, ñoo bokkoon benn lal bu ñuy fanaan. En d'autres termes, aji bu sidaawee mën naa am wàll la ma ko tegoon, wàll naa la ko yow.
Kan?
Ah oui.
Man.
Ndaw su màgget soosu ngay wax, moom laa nekkaloon bitim réew. Bi muy xam ne feebar bi dal na ko, boobu fekk na mu wàll ma ko ba noppi.
Yow bi nga xamee ne danga feebar ci contaminé, lu tax ngay dem di takk doomu jàmbur, yàq àddunaam ni?
Man maa ko seeti wala moo ma seeti? Mais man bi ma ñibbisee dewuma kër kenn, du mbokk du xarit, seetiwuma kenn. Dëgg la, aji sama xel a ngi woon ci moom, fu ma toll maa ngi ko doon xalaat, bien que li ma defoon metti na, waaye dama toog rek muñ. Mais bés bi ma ko gisee mu ànd ak sëram boobu koddu ñëw fii sama kër, ñu wax ma dégg leen, laa xam ne ñii dafa am lu ñu combinoo. Ñu ne seen ngaaka ba ñëw na, nañ ko lekke woon, nañ ko lekkewaat. Bi ma ko xamee nag laa ne comme noonu la, fayu rek.
Fayu?
Waaw oui.
Yow yaa ñàkk jom, yaa bon, fayu. Et puis li ma ci gën a naqari, Ousmane mi nga xam ne yoonam nekkul ci seen problème, ah wóor na ma ne toogoo sax benn jour xalaat ne au moins wàll nga ko sa feebar bu bon bii.
Mais Ousmane, man dama dof, jëkkëram sama yoon nekkul ci moom, jotewu ma ak moom dara. Aji laa amal affaire te moom xam na ne moom laa amal affaire. Bi ma laata def lii daf ma wóor ni dama fexe ba mu xuloo jëkkëram ba seen diggante lëj, ba ku nekk jaar sa boor, mu des maag moom, ma def ko lu ma koy def. Lan la?
Ba fi mu ne defe nga ne pare nga ci.
Moo ci pare lu may def. Xool, kaay ma wax la benn affaire. Yaa ngi jël lépp di ko teg sama kaw, te man da nga fàtte ne ci dëkk bi laa tax dama génnoon dëkk bi. Bi ma fi nekkee maag aji, ñëpp xamoon nañu suñu diggante. Sama alal yëpp aji laa ko joxoon, magasin yi, kër yi ma yoroon, lépp ma mënoon ko aji. Mu dem ba lekk ba mu jeex ne mu fi ñukk dem see keneen. Ñu nangu sama alal, ma ñàkk. Samay kër dañ ko nangu di ko jaay. Ñaari affaire moo ma dese woon ci biir Dakar: ma dugg kaso wala ma génn dëkk bi. Waaw, léegi ma génn ñëw, ngeen bëgg ma sëf. Yëf yi daal lenn la, mënatu ci dara. Man la, moom la, mënatul see kenn, mënatul dem fenn. Maag moom pik ak pel, su naree jéem a tas ma weer ko.
Gis nga, balaa nga koy weer Man mii maay ki koy wax.
Sa yoon nekku ci.
19.
Sa yoon nekku ci.
Xam nga man ragaluma la, moo tax ma ñëw ba fii.
Wuyu ma Kay ma wax la fii. Yow seytaane bi, wóor na ma lu ñuy njaag, yow yaay njaag. Xam nga ne daang ma gis bitim yow ma lay gis. Mosoo ma tudd, mosuma laa tudd.
Duma la tudd parce que man ku bon bëgguma ko xam.
Kon nag fii boo fi ñëw, xaw ma foo koy waxee, mais du fii.
Fii laa koy waxee.
Waaw, da ngay dem ci biti wax ko fi, fii sama kër la man.
Kër jaruma jaay.
Waaw.
Man dama yor kër. Bitim réew du ma la fa xam parce que man bëgguma xam ko bon. Man bëgguma la xam fii, lu ma lay bëggee xam bitim réew. Yow yaay doomu daam, vrai imbécile nga. Sa xol bu bon bi nga yor. Chum vengeance. Yow xanaa jigéen juru la. Yow yaa bon. Yow xaj pire nga. Rien qu'à te voir, j'ai envie de vomir. Imbécile.
Moo ngi ñaan Yàlla suñu borom, yal na Yàlla musal ñu ci doomu jàngoro bi, musal ci suñu jëkkër ak mbooloo mu jullit.
Wala xawla wala xawata billahi billahi. Li Yàlla rek kay buur. Ay waay, li Yàlla rek ko man. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Man de vraiment aji dama ko yërëm.
La ilaha illallah. La hawla wala xawata.
Aji ci boppam dama ko yërëm.
Mais comment yërëm?
Yàlla rek kay buur.
Elle a joué, elle a perdu. Point. Ok?
La ilaha.
Voilà les méfaits du jeu.
Hawla wala.
Waaye yow na ko res affaire am la. Ouais, parce qu'elle se considère comme une bonne perdante, hein. Voilà, dis-moi. Chérie, ana kii Lamine?
Lamine tey la def 5 jours bu mu demee kër yaayam ak léegi.
5 jours?
Ah, d'ailleurs Ousmane sax ma doon laaj ndax woon nañ ko ko sax.
Hawla wala xawata.
Mais non, nañ ko jëli. Tey dañ ko jëli tey. 5 jours, non, c'est trop. C'est trop ça.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Papa. Waaw, bonne nouvelle. Sant Yàlla bu wér a wér a wér.
Ay waay, alhamdulilah.
Mucc naa, sama jabar mucc na.
Ah oui?
Waay.
Waay yow, alléluia. Guys, il faut ma téléphoner jeewoo yow. Waay yow.
Ay waay.
Waay.
Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax.
La ilaha illa.
Baax a baax a baax.
Allo.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Oui. Man la kay.
Ay waay, lii kay xanaa kenn Yàlla mënu ko.
Ah.
Ay waay.
Waaw. Ni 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 ni. Waaw waaw. Non, nickel. Xoolal sa baat bi mu changé. Non, mais jeex na. Joy joy. Waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kañ la loolu?
Ay Yàlla yaay buur waay. Lii de Yàlla rek ko mën.
D'accord. 9 heures.
Sama doom ji lii.
Hi, hi, hi. Bu la wax dara. Ok, à tout à l'heure.
Ah.
Il nous a invités à dîner ce soir, la fête. Ca ca ca. Oh grand.
Sant Yàlla.
Fan yii lekkuma.
Mais man nelaw
Jeewoo dafa nel, dafa jooy ba bët yi newi.
Man yëpp nelaw.
Ay Ousmane soo xamoon ni ma tiitee woon.
Ah oui.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ay, sant nañu Yàlla.
Ah, sant Yàlla, bien sûr, bien sûr. Waxoon naa la ko.
Yëpp bi dafa mel ne léegi gëmewuma ko sax.
Jaaxle woon naa. Jaaxle woon naa trop.
Cay jaaxle gi fi newoon.
Mais doy na waar ah.
Kenn mënul ko dul Yàlla.
Pour Adji ah.
Sant Yàlla.
La Yàlla boolewul doo ca bokk.
Ousmane. Doo wax Pape mu dem seeti aji waxtaan ak moom, parce que il paraît que yëgul ba léegi doomu jàngoro bi ko dal. Te bu dul dara am ngeen Lamine ak Astou.
Alhamdulilah.
Man ma dem. Man Adji. J'en ai rien à cirer.
Pape yow tamit.
Eh Pape, Pape kay, Pape kay.
Ah.
Non mais grand, dama dem.
Waaw, kay kay kay. Kay Kay.
Yow seetal sa ñaari doom yi.
Ilaha.
Kay Pape.
Ah.
Aji ak nu mu mën a mel. Xoolal tey fi ngeen toog nii yéen.
Waaw waaw.
Man maa taxoon ngeen bàyyi seen soxla yëpp ndax jaaxle.
Dëgg Yàlla.
Njàqare rek.
Mais aji ni ma juree Lamine ak Astou noonu la leen juree.
Waaw.
Bu leen ko bàyyee boppam.
Ouais, tu as raison.
Dafay ñaaw de.
Mbokk la ah. Mbokk la.
Te it dafa tawat.
Waaw waaw.
Désolé, c'est que xam nga rek.
Non, dem fa, dem fa.
Rek.
Moo gën a rafet daal.
Bon, d'accord. Ok.
Ak bokk lu ko rafetal rek moo gën lu ko ñaawal.
Ok, Ok, kan moo bëgg a ànd ak man?
Ñun day Waxuñu ko dara. Parce que xamuñ buñ ko ko waxee yan conséquences lay jur.
Man daal, conséquence ou pas, man je préfère me taire là-dessus. Aji moom tôt ou tard na ko xamal boppam.
Eh, écoutez, eh, eh, eh. Nga ne, ce qui est dit est dit. Ok? Kañ dem.
Loolu moom
Man grand, bul wax dara, naa dem.
Waaw waaw, naa koy ñëw. Waaw waaw, allo bi, waaw waaw waaw, sama yaay mu ngi si biir. Waaw, ana Asu ñëwagu fa? Waaw, nga nuyul ma ko su fi ñëwee. Waaw waaw, papa ne quitte pas.
An sa yaay yow?
Mu ngi si biir.
Yow xam nga ku ñu war a yaraat nga yow. Di nga xam ne kër gi xale du fi fooye téléphone, dégg nga li ma la wax?
Yar bu demee nan waaye daf ko dul jar. Sama kër papa am na téléphone, lan la nii sama téléphone bu xasaw bi lan laa koy doyee?
Ah bon, yow dañ ko waxaat, yow xaaral ba ma ñëw.
Waaye va ne waaye tu es nul.
Bonjour.
Bonjour, referme la porte s'il te plaît. Regarde les papiers qui sont sur le lit. Tra, lan laa la def lu metti mbaa lu bon lu jar nga yàq sama àddina nii? Lu tax nga def ma lii nga ma def?
Non, doucement. Du li nga foofu. Dëgg la, dama feebar. C'est vrai que am naa sida. Mais bi ma koy xam fekk na ñu marié ba mu am 3 jours. Xaw ma nan laa la koy waxee, mais bul yaakaar ni lu ma la nëbb la.
Yow doo rus sax. Du dëgg, da ngay fen. Lii ngay wax nii du dëgg. Am nga ko un an avant. Xamoon nga ko, yàgg nga koo xam. Nga yàq sama àddina nii, xoolal ni nga ma def.
Waaye xoolal, su may noyal bu ma jéem a rey loo may këdde nii, bu ma ko xamee ne après yow am nga loo wax yow. Xanaa da nga fàtte aji, yow yaa dégg ni tra sa dof ba jógewaat na bitim réew ñëw ak ay millions, nga jiital sa saytaane sër bala indi ko ne sama dof ba dinaa ko lekkati, pocol ko ni limon ba sànni ko lekkati alalam dem. Loo ci góob yaa ko gar, yaa ma seetsi, yaa ma fekk si, yaa jàll sama ginnaaw.
Mais loolu jarul ba nga may def li nga ma def. Bala nga may takk mu noon nga ma wax ne da nga am sida.
Lu ma la ciy wax du loolu. Yow sa xol amul xeer moo nekk sa dënn, yow kenn loo wax.
Yow tu es un rancunier. Da ngay ñaan, da nga bon, baaxoo, santoo Yàlla. Ndax boo doon ko baax lii nga ma def doo ma ko def.
Yow yaa baax yow.
Ah.
Yow yaa baax. Yow li nga ma def xam nga ko yow.
Yow da nga bëgg a gis sama toroxtaange, loolu nga bëgg yow. Dama lay rëy man, dama lay rëy kay.
Eh xoolal.
Sama yoon nekku ci man.
Dama ne man tiituma lii, man dee naa ba pare.
Dama lay rëy.
Je suis un cadavre ambulant.
Sama yoon nekku ci.
Boo ma rey loo ciy jëlee?
Sama yoon nekku ci.
Yow fooy jëlee ci far?
Xam.
Fooy jëlee ci jëkkër?
Sama yoon nekku ci.
Fooy jëlee ci bànneexu àddina? Ah, man nga ma rey.
Boo noppul dinaa la rey.
Waaye fii cinéma la du.
Way sama ndey.
Nom de Dieu. Nom de Dieu.
Wuy sama ndey. La ilaha illallah.
Non. Wuyaay yooyu. Awa, Awa, ça va, ça fait gën leen, gën leen, gën leen, ça va. Gën leen. Yóbbaale, yóbbaale. Lamine sort. Yóbbu ko. Je vais essayer d'appeler les sapeurs et les policiers, nom de Dieu. 18.
Weccu daldi am. Waaye démb tax ñu naan tey. Waaye guddi moo tax ñu naan bëccëg.